Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu jiitalee sant Yàlla, teg ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak nuyoob lislaam bi, ñi ngi bàllu ñëpp xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci waxtaane soxnay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey mbokk yi, ki ñu fas yéene waxtaane mooy assayida Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyaan. Soxna Ummu Habiba muy Ramla doomu Abu Sufyaan, kenn la ci soxna yi ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Moom lañu fas yéene waxtaane. Ngir waxtaane ko nag, dañ naan ci juróom-ñaareelu at bi, muy ci septième année bi ci gàddaay gi, la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam denc, moom Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyaan. Lu jiitu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko denc, njëkkoon naa jaar ci buumuk sëy. Kon moom itam, bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di denc, fekk na ab jeeg la, ndax njëkkoon naa jaar ci buumuk sëy. Ki ko njëkkoon a denc mooy Ubaydullah Ibnu Jahsh. Ubaydullah Ibni Jahsh kookoo ko njëkkoon a denc. Ubaydullah Ibnu Jahsh moo njëkkoon a denc Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyaan. Yàlla dogal Ubaydullah moomu daal di jiitu, daal di faatu. Ma nga faatoo ca Éthiopie, ndax waxoon naa leen ca waxtaan yële weesu ne moom Ummu Habiba Ramla mii di doomu Abu Sufyaan, mook boroom këram bii di Ubaydullah Ibnu Jahsh dañoo duggoon ci lislaam ci jamono joo xam ne dugg ci lislaam yombul woon, late wutoon, ñi duggoon ci lislaam bari wutoon, ba nga xam ne ku mësaan dugg ci lislaam, say mbokk dañ lay xatal, di la bund xataal. Ngir rawale seen diine nag taxoon ñu daw gàddaayi dem ca réew moomu di Habasha, muy Éthiopie. Foofa nag la boroom kërub Ummu Habiba mi, Ramla bintu Abi Sufyaan, boroom këram boobu foofu la faatoo ca Éthiopie. Waaw, Ubaydullah Ibnu Jahsh ca Éthiopie la faatoo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne Ramla mi, famille bi mu bokk xamaguñu lislaam, baayam di Abu Sufyaan xamagul lislaam te bëggagu ko. Kon su ko bàyyee muy delluwaat ca dëkkam, di delluwaat ci ay famiyam, benn mën nañ ko man-manee, di ko man-manee ba génne ko ci lislaam, mën nañ koo forcer ba bàyyiloo ko lislaam, delloowaat ko ci kéefër, te loolu dara jëru ko. Wala kon su nanguwut a génn ci lislaam dellu ci kéefër, mën nañu dëkkee ci di ko bundu xataal, di ko torturer guddeeg bëccëg, subaak ngoon, te loolu itam musiba gënu koo rëy. Kon daal gis na ne ngir man koo rawale, man koo aar, man koo yiir, man koo protéger, dara gënu cee gaaw, dara gënu cee gaaw mu takk ko. Kon daal li gën a gaaw ngir rawale ko mooy moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam takk ko. Ci la yonente bi sallallahu alayhi wasallam binde ab lettre, daa di koy jox ku ñuy wax Shurahbil Ibnu Xasana. Shurahbil Ibnu Xasana moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam joxoon lettre ba, wala moom la joxoon yóbbante ba daal, ne ko boo demee ca Éthiopie nga waxal man Najaasi mi buuru Éthiopie, ne ko ki ñuy wax Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyaan bëgg naa ko dey, am naa yéene denc ko, bu nangoo dey dinaa ko jël yiir ko, yor ko, boole ko ci sama waa kër yi, boole ko samay soxna. Ummu Habiba itam nee nañ keroog bi ko buuru Éthiopie jottilee yonent, jottilee yóbbante boobu, ngeen baal ñu, keroog bi ko buuru Éthiopie jottilee yonent boobu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, keroog day mbégteem kawe woon na lool, foo ko takkoon weesu na ko, ndax yóbbante bu neex la. Waaw, bi ko Najaasi jottilee yóbbante boobu bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, muy mbébét jooju yonente bi sallallahu alayhi wasallam amoon ci denc ko moom Ummu Habiba, keroog day Ummu Habiba mbégteem foo ko takk weesu na ko. Mu daal di nangu yonente bi sallallahu alayhi wasallam takk ko. Bi mu ko takkee, ñaari mbir feeñ na ci, ñaari ngëneel feeñ na ci. Benn bi mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam jaare na ci takk gi mu ko takk wane ne islam day diine solidarité la, diiney dimbalante la, diiney jàppalante la, diiney entraide la. Waaw kay. Waaye beneen mbir mi itam, muy beneen ngëneel bi, mooy rattaxal na ci digganteem ak diggante Abu Sufyaan. Tax na ba Abu Sufyaan bu ëmbaloon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak noonoo, wala mu ëmbal ko saxaaba yi, noonoo googu teg na ko ci suuf, bàyyi na ko wala wàññi na ci lu bëree bëri, ba yëkkateetul lenn lu ñaaw wala lu metti mu koy teg ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala saxaaba yi. Du ci jëf, du ci wax, du ci jëf, du ci wax. Ndax dañuy wax ne ku bëgg sa doom nga bëgg ko. Looloo tax nag mu am ci ñoom affection, am ci ñoom affinité, ba nga xam ne bëggatul ku xas yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bëggatul ku xas jullit ñi, bëggatul ku mettital yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bëggatul ku mettital jullit yi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam itam bi muy denc Ummu Habiba moomu, sóoraale na ci lu bëree bëri, moo tax cane na ko alal ju bëri, teral na ko daal. Waaw, li suñ mbokk jigéen ñiy wax léeg-léeg, ñu ne moom de jëkkër ji bëgg na ko lool ndax teral na ko de, lu ne def na ko ci moom de. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam teral na Ummu Habiba mi, ndax mi ngi ko cane 4000 dërëm, 4000 dirham, 4000 dërëm la ko cane. Ca dërëm yooya lu bari la. Mbokk yi, kon dañuy taxawandi fii, ndax jotoon nañoo jaar ci Ummu Habiba nag, wax dëgg Yàlla, ci bi ñuy leeral sabab yi taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc ñenn ci soxna yi. Kon ñu ngi taxawandi fii, di teg fii suñu baaraam, di leen tàggoondi, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yay gën yaatoo. Jaa ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.